Dama bëgg ngeen fàttaliku daaw bi ñuy tàqalikoo fii. Ci lan lañ waxtaane woon ñun ak yéen? Ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii laa leen waxee woon ne gàddaay leen, jóge leen Makka ngeen dem Medina. Dellu waxtaan ak yéen ci rañaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa leen ci pays de Seydina Moussa ne leen yonent bi fekk na fa benn pavillon, ñeenti sewnde moo fa doon wàcc. Bi sàngara la, bi meew, bi lem, bi ndox. Saraawoon nañ ko itam nag ba kenn ku nekk xàmmee ca sàngara sa, xàmmee ca lem ga, xàmmee ca meew ma, xàmmee ca ndox ma. Kon suñ den ci del siyaatee ren, ma wax leen ne dama bëgg ñu wax ci li nga xam ne moo mën a takke diine, moo mën a takke faydu bi, moo mën a tax nit ñi jot seen bopp, xam seen valeur, te loolu mooy jikko ju rafet. Ndax wax dëgg Yàlla, tànt bu toll nii, ay ndaw buñ koy tànt, réew mañ koy defe wala dëkk bañ koy def, war nañoo am ci ñoom yaakaar yi ëllëg. Te ñu leen di wax ne nag yéen yéenay yaakaari réew mi tey, yéenay yaakaari réew mi ëllëg. Occidentaux yi taxaw nañ ci ngir yàq diine, yemuñ ci, waaye ñoo taxaw ngir yàq àdduna bi. Perteloo nañ nit ñi seen valeur yi, fàttaloo leen kiñ doon, te fi ñu leen jëme baaxut. Li nga doon boo ko bàyyee, ki ngay topp doo ko jot mukk, te jéego ba mu weesu mu gën a bon, ba ci topp mooy gën a yées. Kon nag taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an la naabuda illa Allahi wala nusriku bihi shay'a. Dikk leen ngeen wëlbatikuwaat ñu dajaxaat ci pay Yàlla bi nga xam ne boo fa xesee rot dootoo mën a bokkale Yàlla, dootoo mën a def lu ñaaw, dootoo mën a wax lu ñaaw, dootoo mën a jëm fenn fu dul ci Yàlla. Nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi rañaanoon ci weeru rajab. Nañ xam ne Baay radiyallahu anhu mu ngi juddu ci weeru rajab. Yonent bi mu rañaanee ci weeru rajab, dem na baytul muqaddas, yeena mbooleem yonent ya fa nekkoon, jiite leen ñaari rakka. Loolu jarul saraa ndax xam ngeen ko, xam ngeen lim doon. Ba fa bàyyee ko, yéeg na ci mbooleem asamaaw yi, fekk fa mbooleem yonent yam fa fekk, kenn ku nekk sama xamam fa nekk noonu la fa fekke ak la nga bëggoon ci sa jamono ak li nga bañ ci sa jamono. Yonent bi ànd ak ñoom nekk seen imaam ba indil ñu diine lislaam. Ba mu wàccee itam, maanaam mbootam wàcc waay ba mooy Cheikh Ibrahim. Ndax kat moom li muy bari bari xam-xam, li muy gën gën mbindeef yi ci mbindeef yi, li muy doon doon ab yonent, li muy doon njëlbeen ak mbindeef, Yàlla daf ko tagge wa innaka la ala xuluqin azim. Lan mooy tarbiya? Kon nañ wax ci yar. Lan mooy yar? Yar mooy ak mbaax. Lan mooy mbaax? Mooy jikko ju rafet. Naka ngay amee jikko ju rafet? Mooy nga nangoo nekk taalibe Baay, nga nangoo nekk taalibe Baay, seet li Cheikh Ibrahim bëgg nga nekk ci, seet lim bañ nga bàyyi ko. Ndax waxtu wi ngay soobu jëm ci Yàlla, tarbiya lañ la tuddee. Tarbiya mooy ki yaru. Kon doo dem ba àgg ci Yàlla futti béyab yar, mbubbam yar ma nga soloon, futti ko sànni ci suuf. Li may wax nag doowut ne damaa wax ne da ngeen a yara dikku, waaye dama leen di naab ngir ngeen bañ a dugg ci jamono ji li ci xew. Dama bëgg ñu xam ne ñun ñooy doomi kan? Ñun ñooy doomi maam Samba Thiam, maami Baye Niass. Maam Samba Thiam moom moo jàngal maam Maaram Mbàkke, te moom lañu waxoon ne képp ku mi jàngal daf lay defar ba nga mel ni moom. Maam Samba Thiam mi jàngal maam Maaram Mbàkke, maam Maaram Mbàkke moo ju mooy maami Alaaji Malik, mooy maami Serigne Touba. Su fekkee ne mbaax mu ngi bàyyeekoo ci pays Cheikh Ibrahim muy maam Samba Thiam, moo kooku defar maam Maaram Mbàkke, maam Maaram Mbàkke meññ Serigne Touba, meññ Alaaji Malik, te koo ci dégg aw wayam fees na àdduna te dootul fay mukk ci àdduna. Kon yow bu fekkee kooku mooy sa maam, mooy sa askan, war nga mën a nekk exemple ci kaw suuf. Dëgg-dëgg bàyyi ku mat la, ku ànd ak moom ku mat nga war a doon. Ñun am nañ idole. Réew mi tubaab yi ñëw fi mukk ñu fekk ñu ñu ñàkk civilisé. Dañu ñëw Jàngal ñu leneen lu bokkut ak liñ xamoon, bëgg ñoo bàyyiloo liñ miinoon, bëgg ñoo toppaloo leneen lu bokkut ak li ñu suñ diine may. Ma leen di dénk, dénk sama bopp, ñu dellusiwaat ci li fi maam bàyyi woon, li ci lislaam gërëm ñu topp ko, ñu bàyyi mboolem li nga xam ne moom ñu tubaab yi ñu koy woon te maam gërëmu ko, lislaam gërëmu ko, nañ ko bàyyi. Am nañ royuwaay bu wér a wér a wér a wér. Bu dee col, Cheikh Ibrahim su masaana solu génn, boo ko xoolee da nga ko xemem ci colam, da nga ko xemem ci doxinam, da nga ko xemem ci waxinam. Xam-xam bu waxee nekk ilimaani àdduna yëpp, fépp fu mos a dem sëriñ la fa. Kenn mos ta wax ne bàyyi maa ko dolli nangam, lu mooy rek yàkkamti nga gis ko rek nga dollee ko ci moom. Te moom de mboolem yi mu daan dund moom la leen may. May na leen kàndoo gu rafet, may na leen wax ju rafet, may na leen col gu rafet, may na leen xam-xam bu rafet, may na leen xàgg ci Yàlla xaqiqiyan. Kon képp ku nekk taalibe Baay war nga mën, yaa war a nekk ilimaane jamono joo mën a tombel. Jamono ji àgg na léegi ba nit ñi ñu moomale leen seen bopp li ñuy wax droit de l'homme, nekkatul droit de l'homme, mais droit wu xeex l'islam la. May nit ñi autorisation ñi nekk ay góor jigéen, ay góor ak góor di takkante contre nature boobu dafay yàq l'islam, dafay yàq àdduna bi. Jigéen ak jigéen di takkante, góor ak góor di takkante, dama ne loolu bu ci lislaam taxawut, ala kulli xaalin ci màbb rek la jëm, ci yàqu rek la jëm. D'ici 50 ans Sénégal suñu wëlbatikuwaatu jubluwaat ci lislaam xaqan, diir fii ak 50 at wala diir fii ak 40 at, Sénégal ban Sénégal la war a nekkati? Jigéen joo xam ne buy sol yére, ay yére moom nekk ci biti, ay cëram nekk ci biti. Góor goo xam ne bu soletu ba pare ruggi ko moom romb awraam. Xanaa kenn ku nekk ñun suñu yaay yi porté li yi ñu daan woon daggat nii lañ ko daan dagg comme photo d'identité, ñu def ko grandir. Bu fekkee am na lu diw ci kanam rek, poudre okor la daan doon, musóoru njumbal gu rëy, sol tay baas ba garamu, loolu lañ daan tiitaroo. Mais actuellement jamono yi ñu toll nii, su fekkee nit ñi wëlbatikuwaat nañ dëgg-dëgg nar a yar seen bopp ci lislaam, ku ci photo wu som bu demee ba am 40 ans, boo ko waree sa doom bu ko gisee dina rus. Doo sol lu baax, doo wax lu baax, am sañ-sañ sa bopp, fu la neex yenn, fu la neex fanaan. Dama ne loolu nekkul diine. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xiinama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mu rañaan nag ci rajab, dellu siwaat ci rajab, muy Cheikh Ibrahim. Lan la ñuy indil? Maarifatu billaahi. Naka nga koy amee? Da ngay nangoo nekk jullit, nangu mbooleem sart yi la lislaam teg. Boo fa bàyyee ko nga soog a nekk tijaan. Naka ngay nekkee tijaan? Boo dañ lay wax ne da nga ko jàpp te doo ko bàyyi bu fekk ngay dee. Boo ko xasee jàpp dootoo jàpp, dootoo jàpp beneen tarixa. Boo ko xasee jàpp dootoo siyaare beneen bu nekkul tijaan. Boo ko nangu ñu soog la ko jox. Lu waral loolu? Faratay Yàlla rek moo ci nekk. Mboolem lim làmboon ngëneel la ñeel jaaru Yàlla bu fekkee aw nga ci. Bul fen, bul jëw, bul xuruj, bul njaaloo, bul lekk lu la lewut. Loolu bu fekkoon ne ñëpp ànd nañ ci saxoo ko, dama ne réew mi du jar ñu wut ay garde comme ay alkaati ak ay gendarme, du ko jar. Dama ne budget bi ñu utee ay alkaati defare woon ko jikko yi moo ko gën. Su boobaa dootul jar mukk ñuy jël ay alkaati di leen fay ngir ñu jubbanti nit ñi. Lépp lu waaye di def ci bañ ko ko ci fekk, xam nga ne nekkul lu baax, kon teg ko ci suuf moo ci gën. Ma bëgg nañ delluwaat ci suñu bopp, xam ne cokk bu baax lañ donn, wax ju baax lañ donn, jomb lu ñaaw moom lañ donn, njàng mu rafet moom lañ donn, njëkkalante jàkka yi moom lañ donn, ah jombale sa bopp ñaawteef moom lañ jomb, moom lañ donn. Waaye bu fekkee ne fii ma gis xale yi teg ci seen tànk, ñi Yàlla teg seen kanam ne wax ne wa kullukum raayin wa kullu raayin mas'ulun an raiyatihi, jubluwuñ ci def nekki meetuñ kenn mu yar sa njaboot, meetuñ kenn mu yar sa jabar, meetuñ kenn mu yar sax sa bopp, ndax amatoo droit ci yu baree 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 bare ba dañu ko xaj. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk ñu nekk ci diine lislaam, nañ jéem a wëlbatikuwaat seet li ñu Yàlla sant, ñu jéem cee xaw ak awin ba mu gën a rafetee, te bañ a wëlbati ko topp àdduna bi rek, topp àdduna bi ak tubaab yi rek, ñu jëmale ñu fi kenn xamul. Te nañ xam ne nag danañ daje ci benn bis boo xam ne doom du fa jëriñ, alal du fa jëriñ, kenn du fa amee barke lu da nga am xol bu nooy ci Yàlla. Liy nooyal xol yéen a ngi ci ndax mooy zikrullah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Ñu ngi ci guddi ak bëccëg, ñu ngi ci tudd Yàlla guddi ak bëccëg. Kon war na ci ñun ñu wëlbatiku nag seet nag li tax ñuy tudd Yàlla ba tax Yàlla di baxaale nit ay nit ci suñ tudd Yàlla googu. Yàlla moom mooy kan? Biñ ko amee, nan lañ ko war a téyee? Biñ ko téyee, lan lañ ci war a jëlee? Ñu jéem a rafetal suñu jikko. Taalibe Baay moo war a nekk imaam ci bépp gox bu mu féetee. Bu ñuy tànn, bu ñuy roy lislaam, lu leen ci réer ci taalibe Baay dañ ko war a laajte ji. Bu ñuy seet tariqa, li ci ëpp solo te ñu war ko jëfandikoo, mu war a mën a ñàkk a dakk, ci moom lañ ko war a jëlee. Gis naa ñu fi lal maa ne wasifa moom yàgg ñu jékki-jékki bàyyi ko. Gis naa ñu fi def xadara jumaa yàgg ñu jékki-jékki bàyyi ko. Gis naa ñuy sikkar moom yàgg ñu jékki-jékki bàyyi ko. Kenn du jàpp tariqa tijaan bàyyi ko jàpp leen lu mel ni moom. Waxuma lu ko gën de, mais lu mel ni moom sax mënutoo ko am. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñu ne wa maa yubaayi'uuna innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim, tegu sa loxo, na nga xam ne nag yow jàppante tootoo ak kenn, Yàlla nga jàppanteel, te un contrat signé n'est pas résilié. Rek nañ seetaat lan mooy lislaam ak lan mooy téye lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla tànnee daf ko wax ne yónni naa la nga nekk yërmande ñeel mbooleem jaami Yàlla yi, yónni naa la nga nekk yërmande ñeel mbooleem fépp ci fépp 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 àdduna bi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Kon yo daawa yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fenn fu muy wax ne fa la war a tàmbalee, waaye wax ñu amul na fenn fu mu war a yem. Fépp fu fa yonent bi mos a dem itam, taaral ak rafetal jikko la fa lay xamal loolu. Yonent bi jógee na Màkka gàddaay dem Madina Munawwara, fekk na fa ñaari xeet muy Xaws ak Xasraj, daawuñ laale. Dañuy safara mel ak kawar, noonu la ñaari xeet yooyu meloon. Yonent bi mu dikk def leen tàggataat, tarbiya leen, tarqiya leen, ba Xaws ak Xasraj ku gis sa morom mel ni sa bopp nga gis, bëggante, jàppante, defaroo. Kon taalibe Baay war na su gisee moromam taalibe Baay mu war ko gënal boppam. Wax ji nag yemale ma ko ngeen yemal ci seen biir taalibe Baay rek, waaye dama koy wax ngir ki nga bokkal rek benn réew, ngay nit muy nit, amel nga ko àq, mu amel la àq, mooy àqi nit rek ak nit. Ki nga bokkal dëkk benn gox, donte bokk leen lu ngeen gëm, bokk leen fu ngeen féete, bokk leen tarixa, ngeen war a nekk, ngeen war a seqalante àqi nit ak dëkkandoom. Rawat na ki nga xam ne da ngeen a bokk diine, bokk fu ngeen dëkk, ba pare bokk lu ngeen gëm. Kooku am nga moom àqi nit ak nit comme moom, am nga àqi nit ak mbokkam taalibeem, am nga àqi nit ak dëkkandooram. Su boobaa loolu moo fa war. Dëkkandoo bul ko lor, bul ko xas, bul ko gaañ, bul ko yàqal, bul ko jëw, bul ko sàcc, bul ko wuutu ci jabaram. Nii la war a dëkkee ak dëkkandoo. Boo toggee aw ñam, bu fekkee ndawal te munoo matal carrément la nga togg, mun na nga yokk ñeex mi. Sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, séddale leen ko kenn ku nekk mos ko. Waaye léegi jamono ji lépp ci nit ñi luñ la ëppalee ba dañ laa bàyyi, dañ la ko feeñal, waneel maa la ëpp doole, ba maa la ëpp alal, wala maa la ëpp sañ-sañ. Gannaaw ñun nag Yàlla daf ñoo tànn, boole ñu, dimbale ñu bañ bokk ci taalibi Cheikh Ibrahim yi. Nan lañ war a mel? Kan lañ war a doon? Kan lañ nekkoon avant ñu nekk taalibe Baay ak bi nekkee taalibe Baay, kan lañ war a nekk? Damay tarbiye ji mooy dama bëgg a baax. Damay tarbiye ji mooy dama bëgg a bokk ci nit ñi gën. Li may tarbiye ji mooy dama bëgg a nekk un homme koo xam ne qualité lay nekk, bu ku ñuy tànn lay doon. Seyda Mariam alay Sayyidatuna Mariama bi ko Yàlla wax ne inna Allaha astafaaki wa tahharaki wa astafaki ala nisaa'il alamin, booba dafay sufiyanke wu rek ba Yàlla tànn ko, laabal ko ba amatul sobe. Su fekkee nag ndey Mariama la Yàlla mën a tànn te fekk wutoon jamonoy bàyyi, bokkutoon ci ummat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon ñun buñ góorgóorloo kan lañ war a doon ak lan lañ war a doon ëllëg, kan lañ war a nekk ëllëg? Ma xamal la ne nekk taalibe Baay fooraayam mënuñ koo lim, waaye ma indi la nga bokk ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ummatu Seydina Muhammad, li leen Yàlla tegal ci ay njënde, ci ay ngëneel, ay barkeel, ay nafaxaat ak ay fuyoodaat, buñ ko xamoon tuuti, boo ko jaamoo Yàlla tuuti, boo ko teyloo rek, da ngay bokk ci fudalaa yi, ci ngay bokk.
Ndax Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam mursal la, nabi la, kalimullahi la. Terewul bés mu ngi dem ci pays Yàlla bi di gis Yàlla jël ay ngëneel di ko jàll, Yàlla jël ay ngëneel di ko jóor. Bu Moussa tànn bu ko yëkkati, mu ne ko bàyyil loolu, ummatu Seydina Muhammad moo ko moom. Lu mu daalal loxo bu gaay, mu ne ko bàyyil loolu, ummatu Seydina Muhammad moo ko moom. Moussa dafa mujj wërti ne yow Yàlla, dama lay ñaan nga dindi nu bi ak mursal gi nga ma wékk ak kalim gi nga xam ne dox na sama diggante ak yow, nga rekki ko te nga bool delloo ma xëy bu ndax ëllëg ma ñëw bokk ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëgg dëgg ummatu Seydina Muhammad, képp ku ci bokk, boo xeebee sa bopp it, Yàlla xeebul la, ndax tànn la moo tax mu boole la ci. Jikko ju rafet mooy waral nit ki mën a muñ fenn lu mu metti metti. Qulil xaq walaw kaana murran, qulil xaq walaw kaana ala nafsik. Jikko ju rafet mooy tax nit ki mën a tiim alal jum joo xam ne nii lewut ko, mu mën koy muñ ngir ragal Yàlla. Jikko ju rafet mooy tax nit ki mën a teet boppam ba mën a muñ njaaloo. Jikko ju rafet mooy mën a tax nit ki mën a xam bala bañ a contre société bi, bañ a contre alam bi, ba xam ne bu nekkee góor góor la war a doon, su nekkee jigéen jigéen la war a nekk. Su ma matee denc na denc, suñ ko matee denc na nangu ñu denc ko. Jikko ju rafet mooy waral nga jur doom mu dem ba toll ci say góor seet si ko, doo ko laaj ko doon, da nga ko war laaj ndax jullit nga, ndax mën nga ko yor. Waaye léegi nit ñi dañoo dem a dem ba sa doom boo ko yoree, nit ñaan si ko jabar, li ngay jëkk laaj mooy fan lay liggéeyee. Duñ laaj mukk, duñ laaj ndax jullit la, duñ laaj ndax duñ la li ñuy li njëkk laaj rek mooy fan lay liggéeyee. Ma wax ne nag kullu shay'in haalikun illa wajhahu, lépp dafa Yàlla ko ñu des jëmmi Yàlla. Kon nañ jéem a ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, ndax moo ñuy musal fii te moo ñuy musal ëllëg fi ñu jëm. Maa leen dénk di dénk sama bopp, nañ góorgóorlu ci lislaam, nañ góorgóorlu ci faydu bi, nañ góorgóorlu ci tarixa bi, nañ fexe teet suñ bopp, nañ bañ a foye suñ askan, nañ jéem a tabax suñu réew, nañ nangoo liggéey te bàyyi xuuru jante, nañ nangoo liggéey te bañ a sàcc, nañ nangoo wax liggéey te bàyyi fen, nañ nangoo liggéey te jéem a tabax réew mi. Ëllëg doom yi ñuy jur suñ màggee, buñ ñu gisee duñu am kersa, suñ ñi leen fàttalee itam suñ jaar-jaar yi, ëllëg suñ doom yooyu duñ mën a wax mukk, duñ mën a wax lu rek man maay sëtu Alaaji Malik, wala man maay sëtu Serigne Touba, wala man maay sëtu ma Alaaji Ablaye Niass. Nan nga koy nekkee? Nga jéem a roy ci ñooñu ay jikko, ndax ñooñu góor yooyu ma tuddal, kenn koo ci tànn mat na ilimaani àdduna, manqué wul ci benn boor, mat na ci zahir, mat na ci baatin. Su fekkee ne réew mi nag maam Samba Thiam moo ko tabax, mooy maami Cheikh Omar Fouti, mooy maami Alaaji Ablaye Niass, moo yar maam Maram Mbakke, mu jur Alaaji Malick, jur Serigne Touba, c'est-à-dire ay seen maam lañ. Réew mi boo ko xaajee, ñii taalibe Serigne Touba lañ, ñii taalibe Alaaji Malick lañ, ñii taalibe Alaaji Ablaye lañ, ñii taalibe Cheikh Omar Fouti lañ. Taalib mooy kii sàkku. Ci kan la ñuy sàkku? Mooy góor yi mën a tuddal. Ana ku ci bon wala ku ci am lu bon? Amu ci. Ñépp ñu baax lañ, doomi ñu baax lañ, sëti ñu baax lañ. Liñ fi indi ak mbaax la, moom la ñuy jàngale ba xëy bàyyeekoo fi. Waaye su fekkee ne bala ngaa mën a wax fenn dangaa génn ci sa sëriñ, bala ngaa mën a sàcc da ngaa génn ci sa sëriñ, balaa ngaa mën a wor da nga gën ci sa sëriñ, dama ne loolu nekkul jikko bu rafet, nekkut it ne da nga gëm ki nga nekkal, waaye da nga koy foyee. Te nit ki lépp lu mu gëm daf ko war a toppatoo ba xam lim gëm fan la bàyyeekoo ak bi mu ko amee fan la ko jëmee. Ma leen dénk sama bopp, nañ futteekuwaat, seetaat suñu réew mi, xool fi ñu gouvernement bi jëmee, xool fi ñu occidentaux yi jëmee, suñu seet par rapport ak fi ñu Cheikh Ibrahim jëmee radiyallahu anhu. Bennoo bi ñuy wax ci biir àdduna bi, di ko wax ci Afrique yépp, Baye Niass ba mu koy woote kenn xamul kañ la woon. Te philosophie Cheikh Ibrahim yépp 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 nekk lu dajale nit ñi teg leen ci siraatu mustaqim, nekk lu dajale nit ñi fexe ba ñu nekk benn, kenn ku nekk nekk benn. Parce que li daloon fële ca xaw ma Darfour, xaw ma Maamun Ñas jógee fii dem rek la ji ko, waroon na kenn benn taalibe Baye képp jóge fii Sénégal dem rek la ji ko, comme ni ko Maamun Ñas defee woon.
Lu ko waral? Nekk nangoo nekk benn, nangoo bokk benn wasila, nangoo cee ngoy, nangoo soo fekkee ne juum nga, bu la sa morom waxee ne juum nga, mën koo nangu. Di ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kenn ci ñun du dem aljanna te fekk ne ci xolam tarfatal ay ne ci rëy mu ngi ci xolam. Rëy nag mooy waral jaam bi nekk ci ndëng, sa morom wax la ko nga mer dóor ko kurpeñ. Kersa googu soo ko mënoon a nangu, xam ne jàdd nga, ñu won la ne jàdd nga, nga nangu ko, ala kulli haalin jàmm dafay am. Réew mi fekkee bëgg nañ ñu am jàmm, dañ delluwaat ci suñ bopp. Suñ delloo ci suñ bopp, Yàlla wàcc ngeen yërmande. Suñ wàccee suñ yërmande, dañuy bëggante, wala suñ bëggante, Yàlla dafay wàcc suñ yërmande. Soo ñaanee da nga am, soo liggéeyee da nga am. Li bay dem wax léegi, ñetti saari Alxuraan yi mu fi jàng doy na waxtaan. Dana wax ne wadduhaa wa layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa wala laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fahadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa ammal yatiima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis. Yàlla dafay wax nit ñi ne, wala dafay wax nit ki ne, wala dafay wax yonent bi ne. Su la neexee nga firee ko yonent, bu fekkee firee nga ko yonent, yonent bi xamal na boppam, mu na jaar ci li ko Yàlla santoon. Bu fekkee ne réere nga yonent bi, ñu wax la ko yow ci sa bopp, da ngay dégg ko xam ne Alxuraan wax na yonent bi, yow muy lay wax, yow mi koy jàng. Lan la ko wax? Mu ne maa ngi géñ ci waxtu yoor yoor. Yoor yoor moom lu mu ci namm? Mu ngi namm waxtu woo xam ne leer am na te lor amu ci. Leer gu àndul ak lor la yonent la Yàlla doon sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak lan? Guddi gu tekkeeral nga xam ne dara yëngootut, loolu mooy baatini baatin, ngir kenn ku nekk xam ne gannaaw leer lëndëm, gannaaw lëndëm leer. Kon gannaaw bi nga nekkee ci àdduna bi di féeteerlu, na nga xam ne bis dina ñëw da nga tàbbi ci safara, da nga astafurlah, da nga tàbbi ci biir bàmmeel. Te bàmmeel tekkeeral ga mooy tekkeeral noonu la àndeek mbugal loo xam ne fekkee ne nekkoon nga ci lu Yàlla gërëmul. Bu fekkee da nga nekk ci digg bëccëg bi di cëppi cëppi, da nga xam ne Yàlla fàttewut la. Bu fekkee da nga dugg ci biir barab bu nëbbu itam di fa def lu neexut Yàlla, da nga xam ne Yàlla mu ngi lay gis. Laa taxuzuhu sinatun wala nawm. Mu ne ko nag damaa bëgg nga xam ne sa mujj gi ndax dàqal na sa njëlbeen. Yéen taalee bàyyi wala ñun taalee bàyyi, est-ce que suñ mujj dàqul suñ njëlbeen? Ñun ay xaam lañ woon, xamuñu woon Yàlla, xamuñu woon yonent bi, respecté wuñu woon Yàlla, respecté wuñu yonent bi, waaye gannaaw bi ñu ànd ak bàyyi, kon xam nañ Yàlla, xam nañ yonent, respecté nañ ko ñaari fànn yëpp. Kon wala laaxiratu xayrun laka minal uulaa. Ah kay, biñ ñàkkee ba yaakaar ne amuñ dara, ndax Yàlla, ndax bàyyi may ñu Yàlla, kon may nañu bañ gërëm. Ñëw nañu fekk ñu ñàkk bàyyi, ñàkk kilifa, moom suñ bopp am sañ-sañ, mu boole ñëw ay muqaddam ñu yilif ñu, di ñu sant, di ñu tere. Li ñuy sant njëriñ la, li ñuy xaay lépp lor la. Mu fekk ñuy nekk nit ñu réer, réeree Yàlla, réeree suñ bopp, réeree yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ginde ñu bañ xàmmee, bañ xam xàmmee ràññee. Mu ñu fekk ñu ñàkk, mu oomalal ñu bañ kontaan. Mu ñëw fekk ñu nekk ay jirim, mu may ñu ay wayjur. Kon bu fekkente Yàlla dikkal na ci yow koo xam ne dafa ñàkk wayjur, mooy ku nga xam ne tarbiyaagut, bu lay baaxee mbaa nga war koo baaxee, bul ko jànni, bul ko jànni. Kon daal dëgg-dëgg aarif bi dafa war di baaxee, dafa war di laaye biir xaam. Ndax yow bi nga xamee ne yaa xam Yàlla, yaa war a nekk bàyyi ki xamagut Yàlla. Ku la laaj itam bul ko jànni, bu fekkee ne indil na la jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, assalaamu qabla al xawli wal amal, mu ne balaa nit ki na nga ko jox wala nga wax ko, mooy na la indil am nuyoo, te nuyoo bi mooy na la indil jàmm rek. Nit ki nag bu réeree di la laaj te nuyuwut la, mu ne bul ko waxal. Bu la nit ki dikkee di la laaj ngir bëgg a am te nuyuwut la, mu ne bul ko jox. Waaye salaam boobu in firee ko yow jàmm rek, ku la ëpp ku la dikkee jàmm rek, bu la laajee waxal ko, bu la ñaanee may ko. Ma lay wax ne sarax sax boo ko dee def, bu ci sàkku kii jullit la wala nekkul jullit, saraxe rek ci Yàlla tax. Beneen bi ci des, Baye Demba dafa jàng suratul asri, mooy saaru Baye Niass.
Daf ñu wax ne Yàlla dafa wax ne mu ngi giñ ci tàkkusaan ne mboolem nit ñi perte nañ ba mu des ñi gëm Yàlla, di dénkuwante ci dëgg, di dénkuwante ci muñ. Dénkuwante ci dëgg wees wut ñi naan ci faydu Cheikh Ibrahim bi. Dénkuwante ci muñ wees wut ñi naan ci faydu ba pare te mën a muñ feeñal fanaaw ci kanam ñi nga xam ne xamuñ Yàlla. Beneen bi ci des muy lan la? Muy ne suratul asri bi nga xam ne dëgg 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 moo feeñal wàccuwaayu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ndax Yàlla suñu waxee ne bés bu ndimbalal Yàlla wàccee ci kaw suuf ak ubbeeku ci pay Yàlla bi am yomb lool, mooy da ngay gis nit ñi di sóobu ci pay Yàlla bi di àgg ci Yàlla yombin wu baax, bu gaaw a gaaw a gaaw. Su boobaa nañ sant Yàlla bu baax a baax. Li ñu bàyyi may indil ñu ko. Am na jamono nit ñi dañ ko daan sóobu 40 at te duñ ko am. Ñii daan ci sóobu ba mujj dof te duñ ko am. Ñii daan ci sóobu ba faatu te duñ ko am. Bàyyi may la nga tarbiya balaa mat 15 fan nga àgg ci Yàlla. Loolu dama ne xéewal la goo xam ne mboolem jaami Yàlla buñ ci daje woon xam ne ni diine Yàlla ji Baay Ñas, diine Yàlla ji Yàlla doon wax agsi na. Ndimbalal Yàlla yooyu itam lu nit ñi firee ko woon xam ne mooy Baay Ñas rek, ñu noppalu nañ. Nasrullahi dëgg-dëgg mooy Baay. Moom moo ànd ak tawféex, ku ànd ak moom am tawféex. Kon nag nañ leen wëlbatikuwaat, xam ñun kiñ am ak lim ñu indil ak ñun ñiñ ko jox, nan lañ ko war a téye. Buñ ko téyee, lan lañ ci war a amee? Buñ ko téyee ba am liñ ci war a amee, lan lañ ci war a tabax ëllëg ba suñuy doom suñ màggee man cee teg bët, xam ne lii suñuy bàyyi ñoo ñu ko tabaxaloon. Dañ jàngaloo suñ doom yi diine. Fi mu nekk dem nañ ba nit ñi ñemee doon yóbbu seen doom yi daara. Ñaawal nañ daara ba daara mel ni nekkul lu am solo. Jàkka yi ci réew mi, ñu buñ jàngul daara duñ ko jiite. Doom yi judd ci réew mi te nekk ay jullit, suñ jàngul daara duñ leen tudd. Nit ñi faatu ci réew mi, bu nit ñi jàngul daara, buñ dee duñ leen jullee. Alxuraan bi nga xam ne dañoo saxal ne dañ koy jàng, buñ jàngul daara dootuñ ko jàng. Waaye su fekkee ne nit ñi bàyyi nañ seen doom yi, aay leen daara ndax ayib guñ ayibal daara, mais ëllëg si biir nan la Sénégal di taxawee te du bokk ci réewi lislaam yi? Dañ koy ñàkk. Nañ seetaat suñ bopp te xam fiñ jëm. Alhamdulillah.
أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.